Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandaat, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen docteur, di kontaan si yéen, di nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am njaam yi, di wax ne da nga bees si seen bi, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare, bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñoo xam ne ñu bàyyi xel baax. Mbokk yi, ginnaaw bu mu leen nuyoo di leen siyaar, xam naa namoon ngeen ma, mais maa leen raw, ndax bari fu ne maa ngi ko doon jot ci ay appel: "Mamor, damaa gëj a gis sa vidéo, damaa gëj a gis sa vidéo", fii ba ci diaspora bi. Macha Allah, maa ngi leen di nuyu, siyaar di leen siyaar lu bari. Ma leen ne du dara, Tabaski ji la woon, dama doon noppali ko, ndaxte nag toog naa daanaka liggéey bi dafa xaw a ci, surtout nag ci wàllum dem beeg dikk bi, jaabante bi, boole ko toog di def ay vidéo. Liggéey bi nag moo taxoon. Léegi nag bi Tabaski jàllee, ma toogoon noonu doon jël di noppali ko ngir mën a desuwaat ci forme. Xam nga si jour yi sax suñ defee vacances, si ñëwaatee dañuy def retour ba mën a nekkaat ci forme. Loolu moo taxoon. Kon maa ngi leen di baalu ak ci jullit yi yéen ñëpp te di leen ko baal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, ñu teewe koy déwén yi déwén. Képp koo xam ne si mos naa laa tooñ, nga jéggal ma ko ci dara ci barkab Seydina Mohamed, moo xam ci wax ji la, moo xam ci defin wi, moo xam lu mel doon. Yéen ñi tamit, képp koo xam ne si mos dama cee seq ak leen loo xam du noonu, man itam jéggal naa leen ko te Yàlla rek a tax. Mu mbokk yi, ñu daal di desuwaat nag ci liggéey bu am solo bi. Maintenant tey damay daal di ñëw waxtaan tuuti. Chaque jour bala maa waxtaan, dama leen di wax ne kër yi ñu doon jaay ba léegi ñu ngi koy jaay, néeg yi nga xam ne dañ ko doon luyee tamit ba léegi ñu ngi koy luyee, moo xam salon chambre la wala salon salle de bain ba ci chambre salle de bain, yooyu yëpp dañ koy luyee bu ñu ko soxlaa. Appartement yooyu yëpp dañ koy luyee. Kër gu pare, maanaam kër goo xam dañ koy liggéey ba noppi, macha Allah, pour mu taxaw ku képp ku ko bëgg tamit noonu, moo xam Touba wala Dakar, pour ko bëgg rek. Bu dee Touba, am nañ ay pàkk yu baax yu nekk ci digg dëkk bi yu yomb, macha Allah, pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir réew, fas yéene ñëw am kër Dakar wala Touba. Bi nga contacté rek, naa leen teg si yoon, incha Allah dañ la ko jaay ci kër ci kayit yu wér péng, yaa moom sa yëf, kenn du la ci sonal. Maintenant tey damay ñëw nag waxtaan ci li nga xam ne mooy góor ñi. Tey damay waxtaan ci côté mag ñi, âge ñi nga xam ne dañoo jëlee âge jëm kaw, maanaam ñu jël 40 ans jëm kaw. Dañuy wax ne chaque jour dañuy wax ne yow mi boo xasee am 40 ans, yaa ngi toll si sa diggu doole, si sa diggu doole yaa ko toll. Léegi ci biir sa diggu doole 40 ans yooyu, da nga seen ñaare bala nga fa egg, da ngay tàmbali di am problème mu sëy, problème mu sëy nga tàmbali di am. Léegi problème mu sëy bi nag, kenn ku nekk ci ñun bari na lu mu lay arrivé, mais boo jëlee xale yi li tollee 30 ans, 27 ans, voilà, 27 ans ba 40 ans ba 55 ans, diggante boobu fi la problème bi nekk. Léegi nag diggante boobu, li tax problème bi nekk fi mooy si suñ wàllum dundin, si suñ wàllum alimentation bi mën na cee jouer lu bari, waaye tam feebar bu nekk si ñun ñu di ko wéyaale mën na ci jouer lu bari. Moo tax chaque jour rek dañoo war di vérifier suñu yaram ndax ñun amuñu benn jafe-jafe. Te it dañuy seetlu ne maanaam doomu aadama dafa am loo xam ne moom la war di organiser yaramam. Dëgg la, liggéey baax na, am xaalis baax na, waaye wér-gu-yaram dara dàq ko, ndaxte soo amee xaalis am liggéey te wéroo tamit amul benn sens, amul benn sens. Léegi nag dañuy seetlu ne li toll ci 27 ans ba 40 ans, 50 ans, 52 ans, foofu problème bu rëy dafay am. Xawma yéen a ngi may dégg, xawma dégg ngeen. Kii problème awra la am, problème awra bi moo xam nu mu demee, dafa gàtt wala dafa tuuti. Kii problème mu néew kàttan la am, am na awra bu baax, dëgër na, waaye bu sëy tuuti rek, maanaam li tubaab bi wax éjaculation précoce lay doon la amee, maanaam bismillah day sëy rek daal daanu. Kii faiblesse sexuelle la am. Faiblesse sexuelle li mooy awra bu yéex a jóg, wala bu jógee tamit du dëgër, wala bu dëgëree rek tamit day jóg rek daal di wàccaat, day gaaw wàccaat. Boobu da ngay bëgg mu continuer yàgg ci, mais du yàgg, day gaaw wàccaat. Donte doo ko ci bëgg, mais teewul day gaaw wàccaat. Kooku faiblesse sexuelle lay am. Léegi nag si côté sëy bi, léegi feebar yooyu, sëy yooyu dafa am lu ko waral. Xam nga li ma gën a bañ mooy ñun ñi nga xam ne day faj, ñun ñu faj ci wàllu médecine traditionnelle, maanaam clients yi dañ leen dul wax dëgg, dañ dul leen teg liggéey bi ñu teg ko si yoon. Ndax xam nga la moo tax mooy man naa gàdde xaalis rek, Maanaam naa fexe rek lekk sa xaalis rek yaa xam. Non, non, nit ki su fekkee dafa la contacter, wax la feebaram, yow vérifier yaramam ba xam ana lan mooy problème am. Bu boobaa nag soo xamee lii problème bi nga faj ko, nga faj ko day yomb. Soo ko mënul faj, nga ne ko mënuma ko faj. Mais comme ni ma leen expliqué sànq rek, kenn ku nekk ak sa feebar. Léegi nag sëriñ nag bari nañ, maa man yi maa man ak a bari. Nee naa leen maa man, maa man bari na, man naa, man naa bari na, mais man lu jëriñ askan wi moo jafe. Maanaam li ngay jox askan wi, askan bi ci jëriñoo di ci sant Yàlla, loolu moo jafe. Te léegi nit ñi dërëm bi rek lañ topp. Te li ma ci gën a jaaxal ba gën ma ciy jaaxal mooy koo ci woo téléphone mu laaj la loo xam si ni yow da nga liggéey at doo ko am, 500 000 jëm kaw, wala 400 000 jëm kaw, wala 300 000 jëm kaw, moom la lay laaj, 250 jëm kaw. Ne la traitement bi laa lay defal, lii lii nga koy naan, lii lii nga koy naan, nangam nangam nangam, patati patita, dugal sa bopp bi loo xam ne, wala mu gëmloo le ne même yow soo sa awra amee problème, mën na da lay gëmloo ne yow mën nga am ñaari ngëb ba bopp ba génn, ba boo xafee sax mu ne la ñetti ngëb. Dana la fen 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 ba lekk sa xaalis, jox la lam la jox, doo ci gis benn résultat. Te loolu dafa bari ci jamono ci. Léegi nag loolu moo tax ñu jug ñun pour taxaw ci loolu. Waaye tam loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax bis dana ñëw ñu takk sa tànk yi, takk sa loxo yi. Te boobaa koo lekkooloon, waxuma leen 100 000 de, 150 000, mais koo lekkooloon dërëm, benn dërëm bii rek, loolu Njaay naan li xajul ci bët xajul ci bàmmeel. Boobu te boobaa bis boobaa dana metti si yow. Moo tax ñun ñuy faj ci wàllu médecine traditionnelle nañuy wax dëgg askan wi. Ki am problème awra, yéen te yéen ñi may seetaan tamit ngeen diglu ma bu baax. Ku am problème awra rek, xoo vérifier sa lekk, wàllum alimentation, li ngay lekk ndax baax na wala déet. Vérifier sa deret ndax baax na, bu dul loolu contacté ñu. Ku am problème mu sëy, maanaam éjaculation précoce, gaaw a daanu, bu boobaa vérifier sa yaram ndax amul feebar bu tax ngay gaaw a daanu. Ci ñu am âge yi nag laa wax, 27 ans ba 40 ans, 50 ans ba 55 ans, ñooñu laa tax moo tax di wax, waxaguma xale yi, jeunesse bi. Yow mi nga xam ne da nga xam ne faiblesse sexuelle, awra bu yéex a jóg, wala bu jógee day dëgër, du maanaam du dëgër, wala bu dëgëree tamit jëm jëm war a am dëgg du ko am, maanaam na mu war a dijjee, na mu war a guddee du ko def. Vérifier tamit sa wàllum lekk, vérifier sa yaram ba xam ndax amul benn feebar boo xam ne moo la arrivé loolu, parce que feebar yi war a mën a def bu ñu la war a indi problème boobu dafa bari. Te si sëriñ yi moom ñëpp ak mën a yem, ab xaalis dong lañ bëgg, ab xaalis dong nga leen tax a jóg. Dëgg na xaalis neex na, mais amee ko ci ñu lu yow. Man bëgg naa xaalis, yàgg Yàlla xam na ne kenn gënu ma bëgg xaalis ci kër àdduna, mais sama li ma bëgg si sama alal, sama liggéey, xaalis bu lew laa ci soxla. Lépp loo xam si lewu ci itteewu ma ko. Nit ku ne nag nit la mën a doon. Yéen a xam, yéen a moo surtout nañu nekk diaspora, surtout yéen ñi nga xam ne yéen a nekk diaspora, yéen a nekk bitim réew. Yéen ku ngeen di contact mu xam ne numéro bi numéro Espagne la, wala numéro Italie la, wala numéro France la, wala numéro moo xam fu mu nekk ci diaspora bi rek, nuñ mën a def ba lekk seen xaalis ko rek. Te yéen macha Allah yi ngeen mën a joxe lool, dañ leen di laaj rek, du ngeen def attention sax, dañ leen di laaj 100 000, 150 000 rek, ngeen daal di contact, ngeen daal di woote, naa la ko dugalal béréb sàngam, ngeen daal di koy dugal. Léegi nag bu ngeen, man gis naa benn waay boo xam ne giñ leen ci lu gën a ay, nee na ma damaa woote sëriñ bu nekk Sénégal, ma ne ko mu ne ma laaj na ma cinq cent et quelques mille, cinq cent et quelques mille, 100 000 ak fukk yu teg. Te man ba mu ñëwee ma defal ko consultation ba ma xam vérifié ma ba ma ko compté, yaakaar naa 160 li mu war a naan un mois, maanaam lu mu war a naan un mois, 150 000 yu teg, xuma 160 000 yu teg nga xam dana toog naan ko un mois garab yi door a jeex. Te kee daanaka boo xoolee te ma ni ma digloo sax ci biir audio bi sëriñ bi waxee ko lim 550 000 yu teg yi mu ko jox, li mu ko war a jox ci garab, daanaka bu du ko naan un mois yu mat. Su ma juumul ay semaine la ma, su ma juumul ay semaine laa dégg ci biir audio bi sëriñ bi wax ko lool. Kon nañ yeewu, ki lay jox un mois nga di ko naan ci lu passé wu 150 000 mënul yem ak ki lay jox, ku lay laaj 500 000 ci ay fan. Loolu daa yem sëñ bi, loolu dafa bëri.
500 000 nga war a ci garab yoo xam ne doo ko naan sax lu mat un mois, doo ko naan sax 15 jours yu mat, ay semaine, 2 semaine wala benn semaine, dafa bari. Wér nag lu ne dàq na ko, lu ne lu ne lu ne neex na trop, mais am na loo xam ne yàq la. Wér dara dàq ko, mais am na loo xam ne yàq la. Budul yàq tamit sa tasaare sa xaalis la. Tey leen seen xaalis yi. Man na xaw ma leen, xamu ngeen. Yéene faju, bu ngeen wéree yéen a ko yëg, bu ngeen wérut yéen a ko yëg. Bu ngeen dee liggéey seen xaalis fa ngeen koy dugal yéen a ko xam, fu ngeen dugal tamit yéen a ko xam. Man sama yoon nekku ci, waaye nag alerte jot na. Jërë ngeen jëf ba beneen yoon.